يا رسول الله، يا بهجة الورى ويا طلعة الأكوان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte beneen yoon di leen dalal ci seen émission Xam sa Yonant, muy jaar-jaar ak dundu Seydina Muhammad rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa sallam. Di baaxoo ànd ak jotaay bi suñu xarit, suñu soppe, muy imam Muhammad Muntaka Sakho ca Staten Island, New York. Ki leen di jottali kàddu bi muy seen xarit, seen soppe Pape Baro Jaxate ca Washington DC. Dafa mel ni imam, gannaaw bu ñu la nuyoo, yóbbu woon nga ñu ci tukki ci jaar-jaaru yonant bi, wax ñu leer bi ni jóge na ci suñu maam Abdallahi, tukki dem ci suñu yaay Amina, net lu ñu as lëf ci li suñu yaay Amina dundu ci jamono jooju le ni yëgul dara loo xam ne jigéen dina ko yëg bu tolloo diggante. Wax ñu it yonant bu ci nekk ñëw na di ko ganesi ak di ko ndokkale ci weeram bu njëkk ba juróom-ñeenteelu weer, dale ci suñu maam Seydina Adam alayhi salaam, ki ko tëj di Seydina Isa alayhi salaam. Tey nag nga bëggoon ñu mottalil ñu, ndax dañuy faral di wax ni yonant salaa salaam bi mu gane àdduna fekk na wuy juróom bu góor mu faatu. Loolu laa bëggoon nga indil ñu ci ay leeral, imam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Yonentu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama dafa nekk mbindeef mu barke. Abu Isxaq Xaaj Ibrahim Ñas radiyallahu taala anhu
Radiyallahu anhu.
Dafay wax ne barke du jëmm, waaye lum ne ñu xam ko.
Dëgg la kañ.
Yonentu nag dafa barke ba waxuma la ay waajuram, waxuma la ñu bokk ak moom jamono, waaye ba àddunay tukki, moo xam ñi ko njëkk ñëw mbaa ñi ñëw gannaaw ga, koo gis ñu di ko tudd rekk ci mbaax, lu ëpp lañuy tudd ci mbaax ñamu jamono wanteeg mbaa ñamu bokk ak mbir, boo yëree gis ne am na lu wadd ci xolam lool, cofeelam ak yonantu bu barke boobu ko ko jox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ibrahima mi dafay wax ci benn xosidam bu rafet wa xam ne mi ngi nettali nekkam ca Paris ga nga xam ne ñi yonantu tere nelaw ba lu ne def nañ ko pour fay leeram gi. Leeram gi tey dugg na ci seen biir kër yi, di leeral ñi fas yéene baax, waaye di lakk ñi fas yéene bon, ndax xol bu ca bëgg yonantu fàddoo, lu borom bari le borom du bekk.
Dëgg la.
Macron mi nga xam ne nag ñamu jiite ñe ko jiitu xay wu nekk.
ci àdduna, moo xam Afrique la, moo xam Asie la, indi nañ ko ngir fay leeru Yàlla ko yonentam. Tey dem nañ ba biir Europe, na l'islam di màggee ca France màggeewut ko fenn, te ñoom ñooy ñi gën a bañ diine.
Wallahi.
Dem nañ ba pexe yiñ daan pexe te di ko wutal lay wu jubut, lay wa dem na ba fàddu, buñ doon dëmm ñu ne jëfuur nañu. Alaaji Ibrahima Ñas mi ngi nettali séjour am moom ci Paris ak dundu gëm fa dundu mbëggeelu yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mu ngi naan malal qubba malal qalba xubbul haashimiyi falam anam bi Paris xawli raqiduna walam alam wala walam ulam. Mu ne li anna jamalan fi lwujudi bi asrihi ida zahara almahbubu fi lxiini yankatim falanwaaru walawlaanu walraqsu walgana tubassiruhum lawla alama xasana chiyam fusuuru lmuluki saydi waljasru walliwaa tudakkiru man hu linnubuwati qad xatam. Xam nga ku dem ba Paris fekk ñépp di nelaw ngir ngëlmande, mbaa nga nekk barab boo xam ne ñépp a ngi nelaw ngir coono mbaa bëgg nelaw. Nee na man sama xol bi sopp yonent bi tere na ko nelaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ne ñàkk nelaw yi it àndut ak métit kat. Ñaareel ki mënta nelaw feebar bu ko méttee tax. Mu ne man maa ngi gis couleur leer yi, di gis couleur yi, di gis fecc mi, di gis tëgg mi, di gis wëy wi. Mu ne yooyu yëpp ñoom ñu ngi leen di sigirloo, te man ma gis ne lii yëpp bu ci nekk rek ki nga xam ne moom lañ war a kontaan ci moom ba tëgg mbaa ba wëy mbaa ba fecc mbaa ba gis muy borom leer gi la leen di woon, waaye mënuñ ko gis, ñoom ña ngaa fecc.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kooku nag way juram yu baax yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal mu jaaree ci ñoom te barkel leen, Yàlla ngi wane ne ndekete moom mooy topp tool yonent bi boppam. Kenn doyut ko ci. Te bu ko neexoon mu baleen fi te topp tool ko boppam, waaye kon ñu gis ne ñoom def nañ ci dara te bëggul ñu gis ci kenn moom. Moo tax li nga wax ci Sayyiduna Abdullahi mi, wax nañ ne bi ëmb Sayyidatuna Amina rombe 2 weer, ci wax ju siiw, wax ji siiw, ci la faatu. Am na waxu ñaareel ñu ne faatu na fekk yonentu mi ngi ci almahd, maanaam booba liir la ci waxin sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu imam Suhayli nee na mooy waxi li ëpp ci boromi xam-xam. Am na ñu ne gannaaw bu yonentu amee 2 weer ci àdduna. Am ñu ne gannaaw bu mu amee 17 weer ci àdduna. Am ñu ne déedéet, gannaaw bu mu amee 28 mois ci àdduna, maanaam 2 at ak 4 weer. Wax yi yëpp wax nañ ko nag muy juróomi wax, waaye biñ ci gën a jàpp mooy wax bi nga xam ne mooy fi bi yëf yi rombe 2 weer. Kon Seyduna Abdullahi jotul la gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fan la faatoo? Danañ tudd Abwa, ñi ne déedéet du Abwa, waaye ca Madina la. Dafa am ñu xëy na jaawale bi ñu déggee yonantu sallallahu alayhi wa sallam fekk ma nga ca Abwa naan hada qabru ahadi abawayya, fii mooy xabru kenn ci sama ñaari wayjur yi, mu foog ne abi la wax. Loolu la al imaamul Xalabi wax ne li wér ci bàmmeel bu nekk ca Abwa mooy bàmmeelu sayyidatuna Amina. Waaye ni Waqidi waxee Abdoulaye dafa génn ànd ak Quraysh cim njëg, cim commerce. Ba ñuy ñibbisi fekk Seydina Abdoulaye ngi feebar, ñu romb Madina, mu des fa ci ay najaayam yooyu nga xam ne ñooy Bani Adi Bani Najjar. Sax fa weer ngir yaram wu naqadi. Bi ñi mu àndaloon aksee Makka, bi ñu aksee Makka, Seydina Abdul Muttalib alhamdulillah.
Yarhamukallah.
Allah wa yuslihu baalakum. Wa ana Abdallah, Ñu ne ko Abdallah ma nga Yathriba, boobu tuddagul Madina, yonentoo koy tuddee Madina.
Amiin.
Ba feebar ba mu yónnee mbokkam Xaaris, mooy taawam, pour mu dem seeti ko. Ba mu demee fekk mu faatu. Ñu ne ñu rob ko foofa ca Madina ci fi ñuy wax Daaru Taabia. Loolu mooy li nga xam ne moo gën a lëng. Am na ñu ne Abwa nag, am na ñu ne it tamit la ko yóbbu woon Madina wàllu tàndarma, ndax Madina dëkku tàndarma la woon te daf ci daan liggéey. Ñii ne déedéet, najaayam yii la seeti woon, Bani Adi ibn Najjar. Moo tax nga gis yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba mu gàddaaye Madina, jébéer yooyu di ko gàttandu naan naxnu jiwaarun min bani Najjaari ya habada Muhammadan min jaari. Moo tax kër ga mu daloon sax, kër googu kër yi mbokkam ci banu Najjaar lañ, balaañ ko tabaxal jàkkam sallallahu alayhi wa sallam. Naxnu jiwaarun min bani Najjaari ya habada Muhammadan min jaari. Kon tudd nañu Abwa, tudd nañu Medina, waaye li gën a lëng mooy Medina ci barab bu ñu wax Daaru Taabia, fa lañ ko suul, donte am nañu wax Abwa ni nga xamee ne fa lañ suul ndey Aminatu Abwa. Kon jàppal ne Abwa moom wér na ne ndey Aminatu fa lañ ko suul. Abdoulaye nag li gën a wér mooy ca Taybatu ca biir Madina lañ ko suul, ca Daaru Taabia. Abdoulaye moomu nag bi muy faatu ndaw la, wax nañ la ne bi ngay denc soxna 18 la am, ni ko Ibnu Hajar ak al-Alaa'i wérele, Suyuti tànn ko.
Ndeysaan.
Te ci at moomu la faatu, kon ba muy faatu mi ngi am 18 ans.
Waaw.
Waaye am na ñu wax tamit yeneen i wax, nañu wax 25. Kon ba mu amee 25 la denc xanaa. Am ñu ne 30 at, kon xanaa ba mu amee 30 at la denc xanaa. Waaye li nga xam ne moo gën a wér mooy bi mu amee 18 la denc soxna, te ci at moomu la faatu.
Ndeysaan.
Lii xam nga wax nañ ci suñu waxtaan yu njëkk yi ne la siiratu ñoom duñu sonn lool ci li ñoo tuddee sanat. Ki nga xam ne moo gën a sonn wala bokk na ci li ñi gën a sonn ci sanat, bind ci xadis def ci alfiya, muy al iraqi. Noonu la bindee alfiya ci siira. Waaye ca njëlbéen ga la ne la wal ya'lami taalibu anna siyara tajma'u ma saxa wa ma qad unkira wal qasdu dhikru ma ata ahlu siyar bihi wa in isnaaduhu lam yu'tabar. Bu mu ñuy waxtaan ci siyar, liñ ciy jublu liñ tudd yépp ñu indil la ko. Mu ne waaye nag fa in yakun qad saxa gayru ma dhukir dhakartu ma qad saxa minhu wastutir. Su fekkee nag lañ tudd bind dafa wérut te am lu wér ca wet ga, dinaa la wan ne lii wérut, lee wér. Kon ñoom luñ ci woyefal woyefal, su fekkee ne lañ tudd am na lu ne ca wet ga lu wér, danañ wane ne lii moo wér ak li tax lii wérut. Kon daal li gën a wér mooy Seyduna Abdullahi ci 18 la faatu.
Ndeysaan.
Loolu it mi ngi ñuy wan ne kenn du am 18 naan man xale la.
Est-ce que
Am 18 dootoo xale. Ñi gën a yaatal ci wàllu taklif ne doomu aadama bu amee 18 mat na mukallaf, te ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a yaatal. Li ëpp ci borom xam-xam yi 15 ans rek lañu wax. Fekkee ne yi jeexit yi feeñ ci wàllu karaw ak yu mel noonu feeñut, bu dee góor la mbaa jigéen yooyu feeñut mbaa mbërëg wala nangam, ki dem ba am 18 moom ñëpp dëppoo ci nañ ne dootul xale, mag la. Borom Ibn Ashir nee na wa kullu taklifin bi sharti al aqli maa al bulugi bi damin aw xamli aw bi maniyin aw bi imbaati shaar aw bi thamaani ashratin, moom la mujjee xawlan waaxid. Yëpp amut ba nga am 18, mu ne ah, li war say way jura la war léegi de. Kooku nag buñ ko bëggee ñoŋal nañ ko teel a wutal soxna. Maa ngi fàttaliku ñun bi ñuy xalel, sam papa suñ néeg yaay yi sax daf ñu daan tere ñu ne
Ndeysaan.
Waaw, daanaka bu ci nekk ci ñun bu fekkee ne dégg nga balaa nga am 20 at takk nga soxna.
Allahu akbar.
Te nag rëccu wuñ ko, wax dëgg Yàlla, way la.
Wallahi, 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 loolu tarbiya mag ñi la, wallahi.
Rëccu wuñ ko, walillahi alhamdu. Yàlla nañu leen Yàlla fayal yiw.
Amin ya rabbi.
Seydina Abdullahi bi mu fi jógee it bana fi nag lu yonantu sallallahu alayhi wa sallam doon. Bana fi lëf ci ay gëlëm, tudd nañ sax ne juróomi gëlëm la fi bàyyi. Bàyyi na fi it ab jébéer. Jébéer ba xam nañ ko, mooy Ummu Aymana. Ummu Aymana nag du tur, dàkkantel la, mooy ndey Ayman. Ana num tudd bon? Barakatu la tudd, alxabashiyatu. Waa Éthiopie la. Yonentu daan na wax ne Ummu Ayman ummi baada ummi. Ummu Ayman mooy sama ndey gannaaw sama ndey. Bi Sayyidatuna Amina di faatu, fekk yonentu dana ami 6 at, Ummu Ayman moo ko jëlee ca Abuwaa ca Madina, ànd ak moom ñibbisi, yaral ko boppam.
Ndeysaan.
Ummu Ayman moomu nag mooy ndeyu Usaamatu bnu Zeydin mi nga xam ne Zeyd mi gënaloon nit ñi, mi gënaloon yonentu ci nit ñee ko jur. Usaamatu it gannaaw Zeyd moo gënaloon yonentu ci nit ñi. Yonentu dafa bëggoon Zeyd moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Xam nga Zeyd wax nañ ne jaam la woon pour Xadijatu. Ay Xadijatu sëy ak yonentu may ko ko. Yonentu yi goreel ko, mu nekk ak moom ci kër gi. Et Zeyd, parce que Zeyd ak yonentu mbokk lañ, arab la, du ko ñuul ni ko nit ñi foogee, wala du ko ñuul li ñuy tuddee ku ñuul, ndax arab yi dëgg-dëgg nag bëri na ci ñu ñuul. Seydina Ali ibn Abi Talib ñuul la gënoon a def ci xees, te cousin wu yonentu direct la.
Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la kañ.
Ay Zeyd boo toppee ay maamam dafay dajeek yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni jamono yooyu li daan xew, fekk xale bu nekk ci àll bi ñu sàcc ko jaay ko, daf daan xew.
Dëgg la cey.
Ñu di ko jaayante ba mu yegsi ci marché Makka bi, ñu jaay ko Xadijatu. Xadijatu may ko yonantu. Ndekete baayam mënatuta dund ndax Zeyd mi tàqale ko, di ko wër, di ko wër ba ñenn ñu ñëwoon Makka gis Zeyd, dem wax ko papam. Mu ànd ak frère am, maanaam bàyyi taxu Zeyd, ñu ñëw. Biñ ñëwee seet si yonantu bi, xam nañ ci moom mbaax, xam nañ ci moom nangam, ñu tuddal ko mbaax yiñ xam ci moom yëpp ak liñ dégg ci moom. Ko loo ñu laaj nag ñu jox la ko pour ñu yóbbu ko.
Ndeysaan.
Ñaa déedéet, waaye ma def leen bi ci gën. Waaye ma defal leen bi gën. Mu woo Zeyd mu ñëw, mu ne ko ndax xàmmee nga ñi? Mu ne ko waaw. Kii kan la? Mu ne ko kii sama papa la, kii sama oncle la, ak frère am la. Yonentu ne ko ah, man de maa ngi nii, maay ki nga xam. Ñii nag ñoom ñooy sa wayjur, yaa leen indi, loo ci xalaat? Ne yonentu yi de xam nga ne duma tànn kenn ci sa kaw.
Allahu akbar.
Ñi ne ko yow lu la dal, da ngay tànn njaam ci say wayjur, tànn tumuranke ci sa kër baay.
Mu ne wallahi kii amul ku Yàlla bind koo xam ne danaa ko tànn ci kawam.
Ndeysaan.
Yonentu nag loolu yëngal ko lool, mu génn ca digg Makka, woote ba ñëpp dajee ci Kaaba gi, mu ne seede leen ne bés ni ki tey Zeyd sama doom la,
Wallahi. Ndeysaan.
maa ko muy doom ndax tànn na ma ci kaw yow jëm.
Allahu akbar.
Goreel na ko, yemu ca, mu def ko doomam.
Mhm.
Kooku moom mu ñu mujj naan ko Zeyd Ibnu Muhammad. Ba bi Yàlla di indi atte bi yàq ak doomoo ci lislaam,
Mhm.
ci lañ ko commencé di woowewaat Zeyd Ibnu Xaarisata, ndax Yàlla moo ne ud'uuhum li abaihim, dele leen woowee seen baay yi ndax duñu seeni doom.
Mhm. Mhm.
Yàlla léeg-léeg dafay sévère ak yonantu pour jàngal ñu sallallahu alayhi wa sallam, moom rek la bëgg kat.
Mhm. Mhm.
Waaye dégg naa Maodo di wax ne Yàlla mën na lu ne ba mu des xarit.
Ndeysaan.
Mu ne Maodo daan na wax ne Yàlla mën na lu ne ba mu des xarit, ndax xaritam nee na lu métti lu ne mu teg la, ndax moom gisul métti bi, li muy gis rek mooy ci moom nga jëm si, te boo agsee dootoo sonn ci.
Mhm. Ndeysaan. Wallahi wax na dëgg.
Xarit waaw, te yonent daan wax ne ñi gën a bëri, ñi gën a tat nattu ci àdduna mooy lan bi yaaw yi.
Mhm.
Summa al amsalu fal amsalu, waaw, summa al amsalu fal amsalu, te koo tonn, koo donn nag, donn léppam, lil waarisi maa lil mawruusi.
Mhm.
Donc ñu ngi waxtaan, ma ne la gisagoo dara. Waaye Yàlla na Yàlla woyofal yaa rabbi.
Ndeysaan. Amiina ya rabbi ya rabbal alamin.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Zeyd moomu terew, malgré Yàlla dindi na xatte tabanni, waaye cofeel gi ko yonentu sopp ëpp na.
Mhm.
Bi mu fi jógee cofeel googu mu versé ko ci Usaamatu.
Mhm.
Zeyd moomu nag mooy nekki jëkkëru Ummu Ayman mi. Après Ummu Ayman ak Zeydu ñooy jur Usaamatu.
Mhm.
Ne Usaamatu armée bi yonent bi, xare bi yonentu mujj a takk, Usaamatu la ci jiital.
Mhm.
Boobu 18 at la.
Mhm. Ndeysaan.
Yonentu ba mu ubbee Makka, kam fa bàyyi muy waali ba 16 at la amoon.
Mhm.
Moo tax bambaane gi ñuy def xale yi di leen wan ne xale ngeen, musiba la.
Waaw. Mhm.
Gis nga suñu système scolaire bi le, nga xam ne nit ki dina am 20 at ak nangam di jàng, te li muy jàng ci 20 at ak nangam mën na ko jàng ci 10 at.
Mhm. Waaw waaw.
Dafa nekk système bu révolu. Te ba léegi nag buñ ko xam nga léegi bureau yëpp a ngi tëj bi pandémie bi amee.
Mhm. Wallahi.
Parce que 100 at nit ñaa ngi dem ci bureau, ñu confortable, foog ne mënuñu bañ a dem bureau te soxlawuñ ko.
Mhm.
Waaye système éducatif bi am ni soxlawuñu ko.
Mhm.
Xale yi mën nañu jàng 1000 fois li ñuy jàng ci durée biñ koy jàng.
Mhm.
Waaye dañ leen di yóbbu école ñuy fo rek, parce que bu njëkk xëy na amuñu noonu luñ leen def loo, ñu yóbbu leen ci case yooyu tëj leen.
Mhm. Mhm.
Léegi nag xale yi ñoo gën a muus seen maam yi ak seen papa yi. Nañ leen jàngal te yar leen te responsabiliser leen.
Mhm. Waaw, loolu moom loolu am na solo de ñu dégg ko, parce que loolu laay wax ni toujours damay fàttali ko bu ñuy nekkee lycée, après dem université, mais dañ lay jàngal même ay dañ lay jàngal ay histoire russe fii, date yi nga war ko mokkal, jàngal la ay affaire français yoo xam ne français yi wala amee ñoom si seen bopp sax xamuñu ko.
Yonent
Donc nga topp ci seen loolu, ñu buure la façon boo xamante ne nga dem université, bu la Yàlla dimbaliwul ba nga dem droit wala lettre, après débouché loo ci am, parce que c'est pas technical.
Ah, te boo paree pour ñu war la jël, pour ñu war la jël, ñu war la jël.
Waaw do. Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, jàng nangami at, 20 at, génn di wut gor ni yow mu lay wax ban heure nga mën a nekk ak sa jabar ak ban heure nga mënta gis sa waa kër.
Mhm. Wallahi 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 wallahi.
Waaw, loolu kenn mënu ko dégg.
Waaw, lu métti la, waaye maa ngi am yaakaar ni dinañu am ay xëy na leader yu xereñ, yoo xam ne dinañu ànd ak leeru Yàlla ba ñu xam fan la ñu war a teg suñu tànk, parce que comme li nga wax nii rek, lii yëpp ci diine la. Waaw, te day gën a dimbali jaamu Yàlla yi rek, imam.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Kon nag Seydina Abdoulaye kon bàyyi na fi ci gàttal juróomi yëf yuñ dëppoo ak benn yëf bu ñuy werante, wala juróom yuñ dëppoo ak benn bu ñuy werante.
Mhm, mhm, mhm,
Ana juróom yuñ dëppoo yi yana? Tudd naa juróomi gëlëm ak jébéer bu ñuy tuddee Ummu Ayman.
mhm,
Gannaaw ga yonentu sallallahu alayhi wa sallama Dégg nga, moo ko féetoo, mu nekk di gor, mu may ko Zeydu bim doomoo woon, ñu jur Usaamatu. Donn na it ci baayam jaasi. Jaasi ja am na ñu ne Ma'thuur la tudd. Ma'thuur la tudd. Waaye nag werante nañ ci ndax ab yonantu war naa donn wala warta donn, waaye loolu beneen masalal te kii ba muy donn booba nekkagul dib yonantu. Xam nañ ne ab yonantu mu ko donn, waaye donn na ci baayam jaasi, ñu ne jaasi ja Ma'thuur la tudd. Woo demee bu ñuy waxtaan ci ngànnaay yonant yi danañ ko ci tudd, sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah.
Naka noonu it donn na lëf ci xaalis wala lëf ci alal, loolu wariq mooy xaalis. Donn na yi tamit géttu gàtt ci baayam. Juróom yi dëppoon nañ ci. Xam nga yonantu sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla mësta yónni ab yonantu bu sàmmul gàtt. Ñu ne ko yow sàmm nga gàtt? Mu ne waaw waaw, daan naa ko sàmmal waa Quraysh, ñu may jox ay parariit, maanaam loo xam ne daanaka matul dara lu bari ci ay dinaar.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax? Ci war a sàmm nit ñi, dañ lay tàggat ci nga sàmm rab yi.
Est-ce que
Rab yi amul xel ak ni ñu dëgëree bopp, ku mëneek ñoom njëkk ci ñoom, nit ñi dootuñ la jaaxal.
Dëgg la, allahu akbar.
Ne amul ku Yàlla mosa yónni te sàmmuloo wut la gàtt. Ak ni gàtt dëgëree bopp, ak ni gàtt mën a tasaaroo, ak yooyu yëpp, kon yonentu Yàlla fa ko préparé ci lépp. Juróom yi dëppoo nañ ci ne doon na ci baayam juróomi gëlëm, doon na ci baayam jébéer mu ñuy wax Ummu Ayman, doon na ci moom jaasi, doon na ci moom lëf ci alal, wariq mën na nekk xaalis, mën na nekk wurus, waaye doon na ci moom it géttu gàtt. Suquraan mi nga xam ne danañ ko tudd nag ci jamonoy robu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ban rôle la ci joué? Wax nañ ne moom it ci baayam la ko donne. Ñu ne moom it waa Xabasha la woon, yonent bi daal di ko goreel gannaaw Badar. Ñii ne déedéet, ci Abdurahman ibn Awf la ko jëndee goreel ko. Ñii ne déedéet, Abdurahman ibn Awf moo ko may mu goreel ko. Kon wax yooyu ñoo ci am, moo tax ma ne bu mujj bi ci lañ wuute. Yi ci gàttal mooy yi aju ci Sayyiduna Abdullahi. Waaye bi nga xamee ne lii am na lu ñu tudd, waaye loo ci mbiru yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne malaaka yi ñoo ko wax sama borom. Am na lu ñu tudd nag, siixatu tamrid la. Ñu ne malaaka yi dañ ne ko ilahana wa sayyidana yabqa nabiyuka yatiman. Sa ab yonent bi dafa war a juddu, war a màgg ci njirim bi Seydina Abdullahi faatoo. Ñu ne Yàlla ne leen ana lahu xaafidun wa nasir. Maka wut, maka dimbale. Am ñu ne malaaka yi dañ ne saara nabiyuka bila ab fa baqiya min gayri xaafidin wa murab. Yàlla ne ana waliyuhu wa xaafiduhu wa xaamihi wa rabbuhu wa awnuhu wa raziquhu wa kaafihi fa sallu alayhi wa tabarraku bismihi. Man maay aji méngoo, maa koy garde, maa koy aar, maay boromam, maay ndimbalam, maa koy wërsëgal, maa ko doyi di ko fekk. Julli leen ci moom tabarkelu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Papa.
Imaam, jërëjëf. Waaw, xanaa yonent salaa sallam li mu nekkoon njirim, looloo warool mu amoon cofeel lool ci njirim yi, ba pare doon xiirtal jaamu Yàlla ngir ñu leen di dimbali, ba pare di leen yërëm.
Xam nga yonentu Yàlla moo ne ko alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna. Nag fa amal yatima fala taqhar. Boo gisee jirim, fàttalikul fi nga jaar. Fa amal yatima fala taqhar mooy yow. Loolu nag mooy firim biti mi, ndax yatim am na firim biir.
Ndax yonentu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo xoolee caq boo gis perab diggale ba moom la ñuy tuddee alyatimatu. Nga xam ne benn melu ca ni moom. Waaye boo xoolee mbindeef Yàlla yi tamit yonent bi mooy alyatimatul asmaaw.
Allahu akbar.
Mooy perab diggale caq mbindeef yi, mooy perab diggale caqub tànneef yi, mooy perab diggale taqu perab diggale caqub yonent Yàlla yi alayhimu salaatu wassalaam. Loolu nag mooy Yàlla daf ko mooñaale rëfatu, mooñaale ko raxmatu, mooñaale ko xeeti mbaax yépp sallallahu alayhi wa sallam. Ko mooñaale woon ci biir rek mu doy, waaye ba pare ci biti it mu jaarloo ko ci, mu jaarloo ko ci, mu jaarloo ko ci. Ndax dafa am loo xam ne sympathie la tudd, waaye am na lu tudd empathie, du benn. Yii da nga yëg ne rek kii am na lu ko naqadi, nga yërëm ko parce que am nga xol. Waaye bi ñu ma tàggee fi ma demoon tey ci Pennsylvania, suñu mbokk bu baax Abubakar,
Yal na ko Yàlla jéggal, yërëm ko te xaaral.
Yaayam ji faatu. Saasi ci saasi daf ma fàttali yaay juddee depuis 19 at ci 2001, mu mel ni tey la ko faatu.
Ndeysaan.
Passage fi ñu nekk di ko ñaanal ca Ndakaaru, ñu nit ñu nekk ci yoon yu jëm Pennsylvania pour ñaanal ko fa, waaye ñaanalaale suñu mbokk moomule Aboubacar yaayam. Ñu tàggee ñu suñu mbokk mu baax di Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Dramé. Maa ngi la koy wax sànq. Moom laa façon yéene ubbee, waaye tabarakallahu weesuwut.
Yàlla na ko Yàlla jéggal, yërëm te xaare àjjana.
Doon denc suñu sœur soxna Sayyidatuna Aminatu, di turandooru Aminatu mi di Sayyidatuna Aminatu mi ñuy waxtaanee, di yaayu Sayyidina Rasulullah. Aminatu ñoo bokk ndey ak baay, jëkkëram nag di sangu lool Cheikh Tidiane.
Ndeysaan.
Sangu lool. Maa ngi lay wax ne goro bu tuddee yaayu jabar doom, tuddee baayu jabar doom, te seelatu la dara, te def na ko.
Dëgg la.
Nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko mooñaale loolu ba pare jaarale ko ci sabab yi nag, ngir yooyu yëpp mu mën caa feeñ ci anam nga gën a mat. Ndax Yàlla bu ko neexee mu def dara te du am sabab, waaye bu amalee sabab mu gën a fës. Ko koy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Min rasulillahi multamisun garfan min al bahri aw rashfan min ad-diyami, sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf imam ci leeral yu am solo yi ngi ci indi. Donc bëggoon nga continuer ñu rek ci suñu yaay Amina, li des ci bi mu tolloo diggante, yan yeneen kéemaan ak karama la ci jàkkalonte ak lan moo fa xew.
Macha allahu, barakallahu lakum. Li ñu tudd nii rek ci njirimam ak li ci malaaka yi wax ak li leen Yàlla tontu, loolu benn la ci mujizaat wala irhasaat yi Yàlla wone ñeel yonentu sallallahu alayhi wa sallam, te booba yonentu feeñagul ci jamono. Waaye bi nga xamee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci 6 weer, maanaam sayyidatuna Amina mi ngi ci juróom benneelu weeram. Borom almawahib al imam al-Qustalaani ak borom insaanul uyun alxalabi wax nañ ne Aba Naim dana nettali ne Seydina Ibnu Abbas dana wax ne Aminatu nettali na ne dafa am aji dikk juma dikkal, fekk booba maa ngi ci sama juróom benneelu weer ci nelaw. Mu ne ma: yaa Aminatu, innaki xamalti bi xayril alamin. Aminatu, xamal ne ki nga ëmb de mooy ki gën ci li Yàlla bind.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa ida waladtihi fa sammihi Muhammadan waktumi sha'naki. Bés bu la Yàlla maye sa bopp, nanga ko tuddee Muhammad, waaye nëbbal sa mbir mi. Kon muy wane ne kon durée yom amin sayyidatuna Aminatu di toll ci diggante ni nga ko tuddee léegi, du ko wax kenn bon.
Moo tax waxu ko sax maamam moo tax ñu ne ilhaama ko tuddloo yonantu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Nee na loolu nag bàyyi na ma, feeñu waatut ma ba bi ma demee bay bëgg mucc, nga xam ne am doom jege si na. Mu ne kooka feeñu woon ma, feeñu waat ma, ne ma quuli waxal uiduhu bil waxidi min charri kulli xasidi. Sama doom ji maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne kenn la di benn, mu musal ko ci ayu bépp aji añaan.
Amin. Allahu akbar.
Ndegam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy ñaanal mu mucc ci kañaan, sàkka keneen. Rawatina nag jamono ja muy appliqué añaan ga moom aji añaan ci. Yàlla wa min charri xaasidin la wax, waaye yemut ca ida xasada ba ci teg. Xadis ji xadisu Abu Naim la, jóge ci Ibn Abbas. Xadis la ju lompañ lool nag, waaye danañ ko tudd ngir wettalikoo ko ak li ma la waxoon léegi ci waxi imam al Iraqi. Xadis ji nim tëddee mooy bokk na ci yi doon tegtale ne sayyidatuna Amina ëmb na, ñu baal ma ci kàddu gi waaye mënuñ ko bañee wax ndax dañuy jàngale. Mu ne bépp dàbb ci Quraysh, muy lépp luy dégg nga yukkat, moo xam fas la, moo xam gëlëm la, moo xam leneen la, wax na ca guddi googu ne ëmb nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa rabbil kaabati, waat nañ ko ci borom kaaba gi. Xam nga léeg-léeg di nga déglu kuy nettali tuddu benn bayt ci qasida bu rafet boobu bu Cheikh Alxaaji Malik radiallahu anhu
radiyallahu taala anhu,
bi muy wax bay tudd sariiru kulli malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbil kaabati alxarami. Ne guddi googu lalu bépp buur dafa njattu ci lu dul wuute, waat naa ko ci borom kaaba gi. Nga dégg kooku ne la gis nga Maodo ci boppam daf ko watta lu mu wàddu caaxaan, fekk dafa liirul introduction wu Maodo, liirul tamit wax ji nga xam ne Maodo nga koy nettali fi mu wax ne fa la ko jëlee. Parce que fii Maodo waatu de, dafa nettali li ñu nettali te moo xew ci guddi googu. Donc li xew ci guddi googu bokk na ci daaba bu nekk Quraysh wax na ne ëmb nañ rasulullahi wa rabbil kaabati, wa rabbil kaabati boobu moom lay nettali moom. Maanaam ñi dañu ne daaba yi tudd ñoo wax loolu. Boo liiree bayt bi nag te fekk liiruloo introduction xilaasu dahab, mu wax la ne la sama source mooy téere sàngam ak téere sàngam ak téere sàngam, doo ko dégg. Mu ne ñooñu lii lañ wax ci guddi googu, wa ima ñu ne ëmb nañ rasulullahi mi nga xam ne mooy ilimaani àdduna di lampi ñoñam. Amul benn lal ci guddi googu ci lali buuri àdduna yi ñu ne lu dul mujj na di liñ njat, buñ defaree rek mu yàquwaat. Hadis jooju ñëw na ci ni sax njaay àlli mashriq daw nañ jëm ci njaay àlli maghrib, ñi nga di leen di bégalante keroog benn njaay àll laalut boromam.
Allahu akbar.
Maanaa yi gën a noonoo ci njaay àll yi keroog bu ñu tasee seenug noonoo du feeñ, ndax ki nga xam ne moom moo war a wàcc ak ci àdduna sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne naka noonu ñooñ géej di bégalante. Mu ne bépp weer ci weeri xaml bi am na woote buy jógee ci kaw suuf ak buy jógee asamaan naan bég leen, léegi tey Abul Qasim feeñ.
Ndeysaan.
Abshiru, bég leen, faqad aana, dëgg-dëgg jot na an yazhara ba feeñ Abul Qasim kii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Maymunan mubarakan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon yii nii tudd nañ ko muy yëf yoo xam ne feeñ na ñeel Ndey Aminatu feeñ na it durée xamlu rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Yooyu yëpp di wane ne ki war a juddu bokkul ak ñi daan juddu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Kaabul Axbaar nee na guddi googu nga xam ne yonentu jógee na xëybu jëm shahada, mooy guddi giñ ko ëmbee sallallahu alayhi wa sallam, mu ne woote nañ ci kaw asamaan ak i wàllam, woote ci suuf ak i pakkam, ne leer guñ nëbb gi nga xam ne ci la yonentu di jógee mi ngi ci biiru sayyidatuna Amina. Dal ci teg ne fa yaa tuuba laha, yaa tuuba, texe ñeel na ko, texe ñeel na ko. Mu ne guddi googu xërëmi àdduna yëpp dañoo njattu. Bokk na ci kéemaan yiñ ciy tudd mooy Quraysh dañoo nekkoon ci bekkoor bu métte métte métti ak xat gu métte métte métti. Waaye at moomu nga xam ne ci la yonentu di juddu sallallahu alayhi wa sallam, at ma suuf si dafa nëtëx, garab yépp meññi, alal ji dikkee leen ci bépp wàll. Moo tax ñu ne at mi nga xam ne mooy at mi yonentu sallallahu alayhi wa sallam di ñëw àdduna, Quraysh sanatal fatxi wal ibtihaaji lañ ko tuddee. Atum ubbeeku ak mbégere, atum ubbeeku ak mbégere lañu tuddee at moom. Yii nag tudd nañ ko muy ay bashair, ay mbégale, moo xam bashair xissiya la wala bashair maanawiya la, dañuñ di ñëwal yonentu sallallahu alayhi wa sallam wala dañuñ di ñëwal ndey Aminatu ngir yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba bés ba bi muy moomee boppam wala ba bi muy muccee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na bi muy mucci dafa gis leer génne ci moom ndey Aminatu, leer goo xam ne bam ko xoolee ma ngi koy leeral, mi ngi koy leeral ba muy gis fekk ma nga ca Màkka xusuuru Sham, ma ngay gis pale ya nga xam ne ñoo nekk Sham. Sham nekk ca Syrie, boo duggee avion rek mu la war laa jëlal ay waxtu.
Waaw waaw.
Kii nag nekk ca Makkatu, waaye Yàlla def leeruk yonantu sallallahu alayhi wa sallam di ko leeral ba mu mën a gis ya nga xam ne moo nekk Sham, ba mu mën a gis pale ya nga xam ne moo nekk ca Sham, nga xam ne leer gii de du leeru kese kese, nga xam ne ki war a juddu de du nitu kese kese sallallahu alayhi wa sallam. Fi ñuy tëjee nag mooy durée bi nga xam ne mooy durée xamle bi ñaata la. Ñooñ siira wute nañ ci durée bi, ñii ne nañ 6 weer la, ñii ne 10 weer la, ñii ne 9 la, ñii ne 8 la, ñii ne 7 la. Juróomi wax a ngi ni. Waaye li nga xam ne moo wér ni ko Zurqaani waxee, Zarqaani, dégg nga boo jàngee Mawaahib tamit di nga ko gis, mooy 9 weer la. Tudd nañ waxi waaye 9 weer la. Guddi gi nga xam ne nag ci la war a juddu, googu it yu yéeme xew na ci, waaye loolu mooy nekk incha allahu taala tàmbaleeg suñu waxtaan ëllëg bu ñu fi Yàlla bàyyee ba ëllëg, te Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ba ëllëg.
Amiin ya rabbi.
Barakatihi sallallahu alayhi wa sallam.
Ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karame. Imam, jërëjëfati ci leeral yu am solo, di jaajëfati ñi ñuy déglu, di leen jox di daje ëllëg ak jàmm ci seen beneen épisode ci Xam Sa Yonant sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
بقدسك ساجدا تراقب كل الذات عنها معبرا، بنورك كان الكون فضلا ورحمة، بحكم مراد الله طوبى لمن درى.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. إن أرضا ليس فيها حب طه لا يباب، وقلوبا ليس فيها حب طه لا خراب. فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب، فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. فهو در وهو كنز وهو لب ولباب، وهو أمن وأمان وطعام وشراب، وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب، وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب. إن أرضا ليس فيها.